Hello guys, welcome back to KLK. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, ñu ngi leen di dalal ni ngeen baaxoo ànd ak seen xarit Mr Cherif ci chaîne YouTube bi. Tey nag ñu andil leen leçon bu am solo, muy wax ci our house. Our house mooy sunu kër. Kon ay baat la ñuy am, incha Allah rabbi, yoo ama am solo yoo xam ne nañ koy jëfandikoo ci kàddu mu aju ci kër gi. Mbokk yi, taaxeelu leen ñu dikk ak yéen ci leçon bi. Gars yi, kon kàddu gi ni njëkk a am te mu aju ci kër gi mooy "Our house is small." Sunu kër dafa ndaw. Our house is small. Sunu kër dafa ndaw. Small kon mooy lu ndaw. Mu tegaat ca ni "Our house has two bedrooms." Sunu kër am na ñaari néegi fanaanu. Waaw, bedroom mooy néegu fanaanu. Bedroom si nag mooy ay néegi fanaanu. Waaw, néeg bi nga xam fa la lal bi nekk, xam nañ bed mooy firi lal, room doon firi néeg. Bu ne bedroom nag mooy néeg bi nga xamante ni fa la lal bi nekk, foofu la ñuy fanaan. Our house, sunu kër, has two bedrooms, am na ñaari néegi fanaan. My mom, sama yaay, and dad, ak sama baay, sleep, dañuy nelaw, in one bedroom, ci benn néeg. Maanaam benn néegu fanaanu bi, foofu la sama yaay ak sama baay di tëdd guddee. Beneen bi copp mu ne my sister, sama mbokk bu jigéen, and I, ak man, share, ñoo bokk, the other bedroom, baneen néegu fanaanu bi. Ginnaaw ñaari néegu fanaanu ñoo nekk ci biir, benn bi yaayam ak baayam ñoo fay fanaan, baneen néeg bi nag nee na moom ak mbokkam bu jigéen ñoo ciy fanaan. Mu ne our house, sunu kër, has, am na, a kitchen, a waañ. Our house, sunu kër, has, am na, a kitchen, a waañ. My mom, sama yaay, and dad, ak sama baay, cook, dañuy togg. Kon cook mooy togg. Dinner, reer. Dinner, reer. There, foofu fële muy ca waañ ba, every night, guddi gu jot. Sama yaay ak sama baay su guddi jotee ca waañ wa la ñuy dem togg reer. My mom and dad cook dinner there every night. Sama yaay ak sama baay foofu la ñuy toggee reer guddi gu jot. Our house, sunu kër, has a living room, am na benn salon. Sunu néeg am na benn salon, mooy maanaam néeg bi nga xam ne foofu la ñuy féexloo. Salon benn néeg lay nekk boo xam ne ni foofu la ñuy dalal gan ñi, foofu la ñuy seetaanee télé. Waaw, foofu mooy néegu dallukaay bi, bokkul ak néegu tëdd bi. Bedroom bi bokkul ak living room. Living room comme niñ ko gisee ci image bi noonu rek. Mu ni my family, sunu waa kër, sama famille, watches, dañuy seetaan, television, maanaam télévision, dañuy seetaan télé, there, foofale mu tudd maanaam living room bi, every night, guddi gu jot. Kon ci salon bi foofu la ñuy dem bu guddi jotee ñuy seetaan télé. De Sénégal gars yi di seetaan théâtre, di seetaan ay film, di seetaan yeneen. Ok, mu ne our house, sunu kër, has a big bathroom, dafa am maanaam wanag li ñuy woowee douche, dafa am wanag wu rëy. Nee na our house, sunu kër, has, am na, a big bathroom, wanag wu rëy am na fa. My dad, sama baay, makes wood furniture, nee na dafay defar li ñuy wooyee meuble, ci meuble ba xam ci dénk lañ ko liggéey, moom la français na meuble en bois, maanaam ay rafetal yoo xam dañ koy def ci néeg yi ak yu demee noonu. Mu nekk nag ci mu nekk dénk, waaw, ci bant la jóge. Our house, sunu kër, does not have a second floor. Sunu kër nag amul deuxième étage. Our house, sunu kër, does not have, amul, a second floor, deuxième étage. Waaw. Our house, sunu kër, has a garage, am na benn garage. Waaw, fi ñu gaare oto bi ci kër gi, foofu la na a garage, a garage. Beneen bi topp mu ne our house has a big backyard. Sunu kër am na maanaam wanagu yaatu. Waaw, soo demee ci ginnaaw dafa am ëtt bu yaatoo yaatu. Mu ne our backyard has a swimming pool. Sunu kër nag soo demee ca wanag wa, ëtt bu yaatu bi nekk ci ginnaaw, am nañ fa li ñuy wooyee piscine, am nañ fa piscine. Waaw, swimming pool mooy piscine, comme niñ ko gisee ci photo bi noonu. Mu ne our backyard has a vegetable garden.
Sunu ëtt nag, maanaam ci ginnaaw kër gi, ci ginnaaw ñu ko wooyee wanag wi, nee na am na maanaam jardin boo xam te ni lañ fay bay mooy ay lujum, maanaam am na toolu dër, waaw. My family likes our house. Sunu waa kër danoo bëgg sunu kër, waaw. Famille bi wala sama famille danoo bëgg lool sunu kër. Mbokk yi, lii moo nekkoon sunu leçon. Nu ngi leen di sant, di leen gërëm, tey sàkku ci yéen ngeen di commenter, di partager vidéo aussi. Bu leen fàtte di liker. Jërë ngeen jëf.